أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, les internautes de Ngakh TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat contentement bu baax si ànd ak gi ñuy àndaat ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci garage Dakar, kër Serigne Cheikh Faye, ci màggaluk Baye Laat gi nga xamante ni doomam bu mu duppee Serigne Abdou Lahad Mbacké moo koy màggal tey jii fii si garage Dakar. Ñu toogoon ak kilifa gi nga xamante ni mooy waajuru Serigne Baye Laat Faye mu baax mi. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, tubaarkàlla, ñu ngi leen dolli dee siyaare. Tubaarkàlla, alhamdulilah, tubaarkàlla. Waaw, de li ngeen dox, dox ngeen lu rafet, lu baax. Nun nag sëñ Abdou Lahad mi li muy def nii, ndax am deful nu ko son, waaye nag santaane na suñ santaane daaje nag suñ santaane. Ndax man sëñ Abdou Lahad mooy sama taarix ci Touba. Kër gi man sëñ Abdou Lahad ma ko may. Dimbali na ma yet ci lu bare ci yoo xam ne ay baatin la ak yu saayir. Kon ba sama doom ne day ma Yàlla def ma nisar koo tuddee doom, ba Yàlla dogal ko. Kon doom joojee nag ànd naa ak moom itam ba gisañ ci di jox ko. Waaw, léegi nag su toogee wëlbatiku ne lay màggal nag bisub sëñ Abdou Lahad boobu, am naa ci kontaan, am naa ci daal, sama xel nangu na ko lool. Waaw, yéen it, yéen ñi doxal li ngeen dox itam, alhamdulilah rabbil alamin, ndax yéen li ngeen dox war ngeen koo dox. Yéen damaa dégg ñu ne sama maam lañ tudde seen rajo bii, muy góor ga Seex Mbeng. Kooku nag sama wëllëre la woon lool, ba xam ne eggoon nañ fa sori ma ak moom. Xam naa seq nañ loo xamante ni ñu doon daara, nekkoon daara tarbiya am di ko tarbiya, bu fekkee am def na ko ñoom it def ko ñu bari. Ba fii nu toll maa ngi ko yëg nag, yëg naa loo xam ne ci moom laa ko jëlee. Te nag du loo xamante ni am na témoin ci nit doomu aadama, ma xam naa Yàlla, maa ngi moom ak Yàlla doom. Kon yéen bu ngeen jógee foofee dikk ànd ak doomi sëñ Sidi Mbeng mi nga xam ne tey jii mooy Ibrahima Mbeng, ah, li ngeen di laaj mbaa li ngeen di wax, Yàlla na lu ñu xam, waaye luñ ca xam daan ko wax, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Waaw, bu ko defee nuyoo bi rafet na, macha Allah. Kii mooy, ñu fàttaliwaat ko, mooy sunu maam Cheikh Faye mi nga xamante ni mooy waajuru Serigne Laat Faye. Waaw papa, ñu bëggoon a xam ndax màggal gi, màggalu sëñ Abdou Lahad gi nga xamante ni Baye Laat mi nga xamante ni moom nga duppee Baye Laat, sànq wax nga ko ni Baye Laat da ngeen a daf laa defal lu ne, muy sa xaw ma wasila, xaw ma noo ko waxee sax, ci yoonu murit ci Touba gi. Léegi ma bëggoon a xam, waa ba nee na kër gi mu ne sax sëñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma moo ko ko may.
Nekk mu fee nekk daanaka di ndimbalam bari na ci lool.
Waaw. Kon maanaam bis bi tey daal am nga ci cofeel ci bis bi nga xamante ni.
Woo teewu moo ko de man, waaye bi ko xale bi màggee ba di ko woote, dama cee kontaan lool. Lu man li dinaa ko ci dimbale, waaw.
Bëggoon nañ ñoo xam aussi ndax yaag sëñ Abdou Lahad, ndax da ngeen a bokk, da ngeen a jamondoowoo jëflante ak li nga xamante ni si baax baaxu sëñ Abdou Lahad ak ay jëfam. Bëggoon nañu nga leeral ñu si tuuti, donte ñun ay ndaw lañ, xamuñu, yéen mag ñi yéen a ñuy xamal.
Maanaam sëñ Abdou Lahad dafa wala relanteeg sa maam Seex Mbeng. Ba sama maam dëkkee ñii bi, sëñ Abdou Lahad nga bokki barga Daaru Salaam. Bi nga xamante ne ñii bi am na pont de traite, pont de traite boobee kay yore bascule ba may maam Bousso ab dërëm, maam Bousso jënd ko pétrole def ko taal ko ci làmp potam, loolaa génne sa maam ñii bi. Ba mu likkee dugg ci ne bi gis làmp bi tàkk, dafa yuuxu ca ko woo maam Bousso.
Sa ban maam la si?
Daa yuuxu ca ko woo maam Bousso. Maam Bousso dikkee ne ko bàyyi lu xew, mu ne ko ndox mii da nga def ci làmp bi ci néeg bi, bàkkaaram bare bi moom moo ma sonal bi ma duggee ci néeg bi. Mu ne ko ay bàyyi, waa ji kii fi ñu indi mooy peesoor bi, mooy ma fi jël, mooy jënd gerte, moo may ab dërëm, dërëm boobu laa la ko jëndalee pétrole def ko ci làmp bi, te mi ngi ci kër gi fii, bàyyi te daa bari ko bari kersa. Mu ne ko génne ko ci biti foo xam ñeme ko fa, te bu mu fi duggati. Keroog ci ëllëg sa la indi buti oto dem maa jëri foofu mu ñuy wax ngaar tey. Keroog ci ëllëg sa la fa ñëw, daa wax ne dëkk bi yàqu ndax am na pont de traite. Comme am na pont de traite ay taax la, te ay taax nag day yàq ñett, te man ñooñu laay sàmm.
Ay taax jigéen ak gone ak mag mu doyadi, ay taax da leen di yàq, te man ñooñu laay sàmm. Looloo ko tax a jege ñii bi dem maa jéeri bàyyi fa nag nijaay Demba Samb, muy sama nijaay. Nijaay Demba moomee sëñ Abdou Lahad séq naa ak moom lu bari. Ñëw na këram bis yendu fa, sama nijaay togg laaxu soow, booba soow laaxu soow añ, waaye def na café, def na ataaya ci bëccëg bi. Laaxu soow def na ci soow mbaanig la ak i dax. Ba mu ko defee ba añ bi yegg sa, ñu indi añ bi, sëñ Abdou Lahad wàcc ubbi ndab li, jël raxas ma, raxas ma jox puus raxas ma nijaay bi des sama nijaay Demba. Nijaay Demba laal ndox ma, bankaat ay loxoom di jooy. Mu ne waa Ngañ Samb, li ngay def lu mu doon? Mu ne ko man kat damaa jamuj, damaa defee ne doomi Sëñ Tuubaa ñëw sama kër, yendu ci sama laal, ci sama néeg, sama soxna togg mu jox ko mu xéewlu, damaa defe doy na, waaye nag bokk ak moom ndab loolu daal defe naa mëni su ko. Dama looloo ma jamuj loolu, damaa jamuj, danga may gàgganti kon. Mu ne ko Ngañ Samb, raxasul naañ, man benn bat dong laay nàmp, batt ba fu mu nekk duma fa dem. Léegi waaye nag nijaay, sama nijaay dana dugal loxo rek di yëkkati, dugal loxo di seex, waaye daanaka añul. Sëñ Abdou Lahad moom daal di am fayda nag, moom faydaam jooju daal di añ lam soxla moom, daal di jël rax pour ndab ne sa ndabe googu ak seen po yóbbu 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 jox fu ngeen xam jëmee leen ko fa. Ndab loola de ñii bi géppoon na ko fu ne, ku ne jox na la, wan na ko nga joxe ci barkeelu. Ñu ta ataaya nag, ku ñu wax Ibra Seck, magam la, magi doomi ndeyam la, nijaay Ibra Seck sama nijaay la ñoom ñëpp. Mooy ko nag mu ñëw, mu ne ko dan muy ataaya, mu ne ko waa Ngañ Sàmb, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo xam ci ku bëgg a tukki te amul fas war ba tukki? Mu ne ko ko mu doon? Mu ne ko xanaa man mii. Mu ne ko li ko amul fas ba war ko xamul lem war. Bu fekkee yow mii yaa bëgg a tukki amoo fas war ba tukki, ku am fas war ba tukki xamoo lem war. Man de maa bëggoon doo ko doonu fas ba nga war ma. Mu ne waa Ngañ Sàmb, mu ne waxuma lool, man daal lu ma tax maa bëgg tukki man te bëgg a liggéeyi te lu ma fas war ba génn liggéeyi. Nijaay Ibra Sekk ne ko man de mën naa fexe ba nga am fas woo war. Ibra Sekk mën nga lool? Mu ne ko waaw. Mu ne waaye dimbali ma waay. Nijaay Ibra Sekk dikk ñii bi, booba ñii bi daayira ba dafa rëy, daayira bu rëy lañu amoon, amoon nañu oto. Ba mu dikkee moo wax waa daayira bi ne leen sëñ Abdou Lahad otoom dafa sànku ba mu bëgg génn te mu oto mu génn. Léegi nag damaa bëggoon nu jox ko oto, abal ko oto daayira bii, ñun taalibe bi làmb suñ poos, ku ne la nga am addiya nga jox ko, ñu jëndee ko essence, dem aal ko mu tukki ba ñëw, mu tukkee ba ñëw delloo suñu oto. Waa taay waaye daayira bi ñoom ñëpp nungu loolu. Biñ nungoo loolu, ñu dikk ma jox ko, def chargé oto bi réservoir plein. Dikk mu ne ko man de am naa fas. Mu ne ana fas wa? Mu ne ko mu ngi ci bunt sàkket taxaw. Mu ne kon mën naa koo gis? Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Abdou Lahad génn taxaw gis xool oto bi ne ko waa yëngalal ma dégg. Waa ji kii la relante bi mu relante ma yaa ngi parce que mën naa war naa am nuru na mën naa tukki. Léegi kon kay amul waajtaay, dañu waa dañu moom dañu daa dem rek ndax ma fi ndu ko xajatuma ci kër gi. Léegi ma waxee loolu daal di waaye ba ñu tàmbali indi bagage bi, indi nañ nañu sax wëlis, waaye mu delluwaat geesuwaat ne Ibra Seck fas foo ko jële? Mu ne ko fas yi Mbàkke saw fasa. Mu ne ko naatee ba am ko te xawma ko. Mu ne ko ah Mbàkke, damaa def ne fasu Sëñ Fallu, waaye fas daa def fasu Sëñ Fallu so ba mu waaye ba ne ba mu fasu Sëñ Fallu ni mu fekk mu teg loxoom ba ci oto bi, daa mel ne ko tegoon ci xalu sawara. Dañu lay yet ni bëri ni cëpp fee ne ko yàlla na ma yàlla musul ci yow. Woo fas yaa ko sañ a war, waaye man mi sañu ma ko war. Delloo ko fa la ko fa nga ko jëlee woon, ka la ko jox la delloo ko. Woo fas yaa ko sañ a war. Ànd daal di mel ne ànd aal nag. Ibrahima dafa aalu nag ba mu ko waxee mu noppi dafa mel ne acca acca am ak àll. Maam yaay Ibra Sekk nag moom it ñëw ci kër gi, yàlla na ma yàlla musul ci jooju mu ko wax, rëpp na ci moom. Muy jooy rek di jooy ba mel ne ko doyee di, waaye daayira ba ne ko Ibra Sekk mi dafa géwale, yi fi géwalam yi muy def sëñ Abdou Lahad moom xamul yooyu, waaye li nu wax, li nu waxante fii ak nu defante ko léegi, su ko waxee noonu nii defee ko noonu lii du ci am. Kon léegi nan dem ci moom ak oto bi, ñun waaye daayira bi. Ba mu defee loolu, sëñ Saaliw nga ci Mbuur. Sëñ Saaliw moo ni Bàcc Géy keroog, sëñ Bàcc Géy, sëñ Saaliw ko tërbiya, jàngal, wutal ko permis, Joxoon ko oto, oto ba docc lañ ko daan wax. Léegi ba mu ko jàngalee, ba mu ko tëri ba mu wàcc, wutal ko permis, Yàlla jox ko oto nag, mu jox ko bàcc gi nag, bàcc gi dawal oto bi. Oto boobee la woo bàcc gi mu ñëw, mu ne ko sëñ Abdou Lahad daa bëgg génn te amul oto. Kaay yóbbu oto bi it ko boole ko addi ak bàcc gi nag, boo demee yaag addi ji ak oto bi, sëñ Abdou Lahad moo leen yilif, fu mu leen tegale, fu mu leen, lu mu leen wax def leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen ko. Docc nag daa ragal tàngoor. Da ngeen ku koy dawal da ngay dox guddi, da ngay nekk ba tàkkusaan nga jóg, boo dee ba Mbàkke Bawol nga laajte xaalu Kaffrine ba, boo laajtee xaalu Kaffrine daañu la ca teg. Bu ñu la ca tegee, boo demee ba dëkk bu ñuy wax ñii bi, nga laajte Daaru Salaam bokki barga, yoonu Daaru Salaam bokki barga, daañu la ko woon. Ba mu ñëwee ci guddi gi, ma oto si daa France ci guddi gi, ñii waa daayira bi fajartu ñëw ci kër gi. Bi ñëwee nag, daal di wax sëñ Abdou Lahad ne ko kii de dafa ñëwoon ak lu mu waxoon, daal di wax loolu ma ko waxoon. Ah, mu delsi nag, lan defante woon ak moom, indi ànd ak ay rangooñam, mel ne dafa àndul ak sagoom. Mbàkke nuy laaj loolu lu ko waral, mu ne ko Ibra Seck, demal ci mbaar ma, fas woo fa taxaw, nga wër ko ñetti yoon te ñëw. Nijaay Ibra Seck dem ca mbaar ma, wër fas, oto ba fa mu wër ko, dikk ne ko Mbàkke, woo fas yàlla na nga ko moom, te mu sedd guy, te nga te yàgg ak yow. Mu ne ko, ah kay, fas woowu laa sañ a war, waaye woowu moo fas Sëñ Fallu woowu yi sañu ma ko war. Fas Sëñ Fallu ak soxna Sëñ Fallu ak doomi Sëñ Fallu ñoom laa yemale képp, waruma, mënumaa jëfandikoo seen loolu yi. Da ngaa xamul rek nag, waaye fas woowu nag Saliou Mbàkke mu ko yónnee ca Mbuur. Loolu sëñ Abdou Lahad def na ko. Loolu ma wax nii, nijaay Demba Samb moo ko nettali. Man mii, nijaay Demba Samb ak sama yaay ñoo bokk benn baay. Nijaay Demba nag moom dana ma di wax lu bari ci Sëñ Fallu, ndax dañu doon jaxasoo lu bari. Ndax wax na ma sax ne ñëw na, jóge na ñii bi, wax Maam Fall, sa war ñu wax Maam Fall, ne ko damaa bëgg mu ñëw reere këram. Mu ne ko man de damaa bëggoon xam ban waxtu ngay génn, ndax man damaa bëgg génn. Mu ne ko ah, kon de bay boo tey jii de ci fajar bëgg na maa dem laay dem, waaye nag kon da ngay fajar de. Mu ne ko man kay mën naa sax fanaan si sa kër. Mu ne ko jëroo fanaan si, waaye mën ngaa, da ngay teel a ñëw. Ba mu ñëwee fajar, ñu dugg ci oto bi départ, nekk sëñ Abdou Lahad moo jiitu la, mu ngi jox ci xaal, te xaalu booba xaalu ñii bi mbooy la goo xam ne gi ñax mi day tax ca kaw ànd ak lay bi. Ndekete moom ma jiitu la, mi ngi dem ci, mu ngi ci yoon wi, ma yëguñu ko. Ñu dem di dem di dem ba yàgg, ñu seet ab dàtt mbe, fajar jaa ngi jub si. Mu ne ko boo jotatee ab leer leer, nan julli fajar, ndax fajar jot na. Waaye noonu sëñ Abdou Lahad daal di arrêté oto bi. Bi mu arrêté oto bi, xamuñu ko. Ñu ne ko ah, safar bi ne ko ah, ci kanam gi de moom fees na, xanaa kon da nga mën a yéeg ci ginnaaw. Mu ne ko man kay mën naa yéeg ci ginnaaw. Mu ne kon bee boo yéeg, mu yéeg ci ginnaaw. Ba ñu naa ba jot ab detti ba tax fajar jot, yaay bi waaj mu fëgg nag. Mu fëggee, yaa dem ba ne ko kooku fëgg, yaakaar na fajar ji lay moo tax muy fëgg. Fii nag ab leer leer man nañ fay julee fajar. Ba ñu wàccee, daal di wàcc ne cëpp, waaxu waaxu ba dem ci bi kii bi mu daal kàbbar, ñu kàbbar ci ginnaaw. Ba ñu kàbbar ci ginnaaw, ne yaa dem yër ko, muy sëñ Abdou Lahad. Mu dikk dee safar bi ne ko noonu def na lu xamul lu mu doon. Mu ne ko ah, mu ne kii ñu dab ci oto bi, ki ñu arrêté woon ci oto bi, ñu ne ko daa fees, dama mu ne man maa dem ci ginnaaw, sëñ Abdou Lahad la, doomi sëñ Touba. Mu ne ko nga ni, mu ne ko ah, mu ne ko nu ñuy def nag? Mu ne ah, man de xawuma ko, xanaa bàyyi ma ak moom rek. Dikk ci kanam, sukk ci kanamam, ne ko dama bëggoon Mbàkke nga jégal nu, dan laa xamul, biñ la jotee ba dan laa xamul, mun la xamoon foofu du sa barab, du sa place. Dana bëgg boo jógee rek nga dugg ci kanam, man na maa dem ci ginnaaw. Mu ne ko déedéet, presque de ngañ sàmb, man naa dama bëgg ne fu ma ne, su ma demee rek baax na. Mu ne ko waaw, waaye noonu nga bëgg nga dimbali nu ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, dem ci yéeg ci kanam, man dem ci ginnaaw. Loolu sëñ Abdou Lahad def na ko ak sama nijaay. Sama nijaay nu ñëw fii sama kër gii noonu di ko waxtaane, moo ma ko nettali. Am naa ci moom ay renseignements yu bari. Man ci sama bopp, damay def lu baree bari ci yëngu-yëngu. Am naa kilifa goo xam ne gii, sëñ Abdou Lahad nam nu boole, boole wunu booleeg, sëñ Abdou Lahad boole wunu booleeg saayir, booleeg baatin la boole.
Kilifa googee dafa wére di dem ci moom ca bokki barga. Moom kilifa gaa ma ko wax. Nee na min mi la koy sëñ Abdou di yee def li muy def ci moom ba def ko juróom-ñaari fan. Bind leer jox ko ne ko demal jox ma ko sëñ Sooyibu. Mu di ko jox leer ba sëñ Sooyibu. Sëñ Sooyibu def ak moom noonee sëñ Abdou doon def juróom-ñaari fan. Bind leer jox ko ne jox ko sëñ Abdou, mu di ko jox ko sëñ Abdou, sëñ Abdou bindaat leer ne ko joxal ma ko Saaliwu Mbàkke. Mu dégg sëñ Saaliwu def noonu mu doon def ak moom. Ba mu jeex mu joxaat ko leer ne ko yót ko sëñ bi, mu dem jox ko sëñ bi, joxaat ko leer joxal ma ko sëñ Abdou Xaadir. Ba doom yi nga xam moom la ñoom la sëñ Abdou Lahad nekk la bokkoon ci Touba, sëñ Touba jur leen, ñoo ñëpp daj nañu. Bi loolu dajee nag mu ne ko nag ba demee demal sa kër toog te déglu ma. Taalib yi dajaloo ne ko dañ laa bëgg yóbbu France, ndax France daal jàngoro ju mënta faj amul. Muy leen kon nag foog ñu tàggoo. Kookaa ñëw ci sëñ Abdou Lahad wax ko, mu ne ko demal toog si déglu ma. Ba mu dikkee toog tuuti, camion nga suuf, camion nga béton, camion nga ciment ab 10 tonnes moo ñëw gaare ci kër gi. Ne ko sëñ Abdou Lahad moom yónni. Mu ne ko sëñ Abdou Lahad menn, mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko ah, moom de def ne nga wan ma, ñu wan ma fa wàcce ciment. Mu ne ko bu dee sëñ Abdou Lahad nga yónni ko ba ci saakaak mii fa la sa wàcc ko fa. Ma gis ñuy wàcce noonu, ma gis ñu benn suuf di wàcc. Ma ne ndax sëñ bi daa soxla kër gi, man de ba ko soxlaa ba jox ko addiya man ba génn ci. Asamaan seen mu gis ñu indi béton di ñëw, fer ñëw, fer yi commencé ràbb noonu, ma gis ñu indi sa béton. Nee na ci ngoon gi sëñ Abdou Lahad na jaleen ci kër gi. Asuwaay dikk ne ma sëñ Abdou Lahad dégg ci buntu kër gi, mais jóg mais préparé ci ne kooku ak moom ñoo jiit la. Sëñ Abdou Lahad ne ma salaamaaleykum. Ma ne ko ay waay defal man yërmande, ba ma soxlaa woo ma, ma ñëw muy ta nga def yërmande ma soxla mu taa toog ca ne ko yërmande jooju daa ma tax a jóg. La tabax googu mu ko tabaxal ci tànkam la ko rëdd. Ne ko nañ ko ni ma ko rëddee nii nañ ko tabaxee noonu. Ba ñu ko tabaxee ba tabax ga yegg, da caa def climatiseur, courant la ay lampe climatiseur. Fii ngay noppaloo, fii ngay ñi lay soxla fii lañ lay xaar, fii ngay mooy wan, fii nag mooy barabu jaamukaayu Yàlla bi. Soo dee liggéey, soo dee jàng alxuraan, sooy jàng xasida, sooy def turu Yàlla, sooy def salaatu ala nabi, looy yëngu yëngu koy mën a yëngu, malayka yi lay seere, ñu ngi ci asamaan su mujj ci dala seere. Loo yëngu lu mu ñu ngi koy seere, def nañ ko yiw. Ku la fekk fi siyaar la, yaram araam na sawara. Loolu la ko wax. Kër gi dañ ko ñetti yoon. Ah.
Waaw, dafa mel ni les internautes de Ngar TV, lii duuf si nag bi nag xajut ci cin bi. Sunu maam bëgg naa wax lu baree bari ci sëñ Abdou Lahad, ndax dafa mel ni xam na lu baree bari ci moom, waaye li duuf ci nag bi xajut ci cin li, noonu la ko olof yi waxee. Dañuy dugg ci biir xool ba xam nan la waa waañ wi nekkee ak ñenn ci ñi nga xamante ni si ñooy ay kóllëre sëñ Abdou Lahad Faye mi nga xamante ni moom lañ duppee sëñ Abdou Lahad Mbacke, borom bis bi ñu war a màggal tey. Waaw papa, bu ko defee da nga ñuy defal ñaan rek.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin. Ihdina siraatal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sirajil munir wa sallim alayhi fi daari tawfiq. Barakallah.
Auzu billah inna waliyallah. Barki borom Tuuba. Ba tey ñu ngi fii si garage Dakar ci cant gi nga xamante ni si Serigne Baye Laat Faye moo ko doon amal turandoom bu baax ba Cheikh Abdou Lahad Mbacke mu Seexul Xaddim. Ñu taxaw ak tey nag borom bis bi. Introsé nañ ñu ne, waaye ki ñu taxawal nii mooy borom bis bi, sëñ Abdou Lahad Faye. Ñu dégg ko sunu micro, laaj ko tuuti ay question yoo xamante ni si ba mu yum ñu war a leeralal. Salaamaaleykum sëñ.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Ngar TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di kontaan si yéen ñëw gi ngeen ñëw si bis bi, di leen sant bu baax a baax a baax, di déglu seeni question, ñu bëgg see tontu leen si mën a tontu, incha allah.
Jërëjëf sëñ Baye Laat, macha allah. Ñun nag bëggoon nañoo xam ndax bis bi danga kañ nga ko commencé màggal. Baye Laat nga tudd ko, màggaluk Baye Laat gi yàgg nañ koo màggal, wala yow ba nga xàmmee ba tey ngay màggal bis bi, wala dangaa dem ba jëmmi jamono sa xel nekk ci màggal bis bi nga di ko màggal, wala nu ko?
Waaw, ñu ngi nuyu sunu waajur yi, di jiital sunu yoo bi sëñ Muntaxa, xalifa général. Di nuyu sunu waajur yi bu baax, di leen sant. Sant gi ñu leen di sant nag am nag tàmbali waaye amuk yemukaay, ndax nga tudd nga judd ñu tudde la Cheikh Abdoul Ahad, loolu rek ak mbir la moo xam ne mënoo koo fay si àdduna.
Mënoo koo fay feneen it lu dul ak cant rek lañ si am. Rawatina nag ñu nekk ab tout tànk bu tooy xëpp, ñu boole ñu sama bàjjan Faat Balla ak Ibrahima Mbeng sa croix ak sama nijaay. Ñooñu yóbbu woon sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad, jébbal ñu ko boobu sax féragun. Waaw, boobu ba léegi nag ñuy topp kóllëre gi ak nekk taalibe, jéem a nekku taalibe it. Ban xàmmee ba léegi it fu nu mën a màggalee màggalu sëñ Abdou Lahad, kër sëñ Abdou Lahad la ñuy fanaan ba sët, jënd carte membre chaque année, yeeslu chaque année ñu màggal kër sëñ ba ba sët. Waaye màggal gi nag bi ñu ko commencé def fii nii, yaakaar naa année 2010 lan commencé def, année 2010 lan commencé def. Waaye ren jii lan ko yaatal nag comme nii ñu ko yaatalee. Daanoon ko màggal ba ngoon jot ñu dem fanaan ji kër sëñ bi, waaye ren daal lan ko yaatal comme nii ñu koy yaatalee. Waaye yaatal gi nag dafa am lu ko waral it, lu tax ñu yaatal ko. Xam naa ne bu ñu demee ba si biir dinaa leen wax li ko waral incha allah.
Maanaam màggal gi kon yàggoo commencé, yàggoo kaa commencé màggal 2018 ak léegi, daanaka ay 3 ans lay tombeel. Léegi nag bëggoon nañoo xam aussi lan moo tax nga ni yaatal googu noonu, bëggoon nañ nga xuus ji ak ñun, gën ñu koo leeralal, ñu gën koo xam.
Waaw, yaatal gi de dafa am jëmm ju baax joo xamante ne nii luñ xam si xasida yi rek ginnaaw Yàlla moom la, ndax si ginnaawam lan daa topp di aw comme ñu ko ñëpp daa defee jànkatu xasida yi. Boobu sax tout tànk lan, xam naa ne moom moo ñu féete woon ak mag, dan daa fanaane nelaw sax ba sët far, waaye fu muy dem rek yóbbuñu, ñu màggandoo ak moom, yarandoo ak moom, bokkandoo yu bëree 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 bëri. Daaw rek mat laa bee fa la toogoon. Bi muy demit bàyyi ma message boo xamante ni bu déwénee dañ koy yaatal. Ndekete moom jour boobu dafa ma doon tàggu, ñu teg sa une semaine, 2 semaines, mu daal di génn àdduna. Ñu woote bis bii nag, comme kàddu yem ñu bàyyiloon, ñu ne faaw ñu yaatal bis bi, woote ko, rendre ko si hommage, ndax tey ñun suñ mënee woote xasida rek nit ñi duñu ñëwal. Ginnaaw Yàlla jëmm jooj la, muy Sëriñ Cheikhouna Kane, jànkatu xasaay daaroy Mara Seck. Mënuñoo wax si moom sax. Waaw, loolu daal moo waral lii ñu woote bis bi, ndax moo ñu mën a xiirtal si xasida ban bëgg xasida. Lii lépp Cheikhouna Kane donc moo ko waral ak Cheikh Abdou Ahad, waaw.
Kon Serigne Cheikhouna Kane moom nga xamante ni moo waral bis bi ba bis bi yaatoo nii, ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee, barki Cheikhul Khadim, barki xasida yi. Waaw, bu ko defee nag bëggoon nañoo xam kan nga darajaalee bis bi. Xam nga sëñ Cheikhouna moom moo tax ba bis bi ñu yaatal ko nii. Buñ ko yaatalee am na kuñ ko darajaale.
Waaw, bis bi loolu it dinaa sawar a tontu, ndax kin ko dara jaale man moom ñooy ànd di liggéey. Bàyyam moo ma jàngal métier, muy Moustapha Guèye. Ñu koy ñaanaleel si bis bi, moom defal ñu lu ñu kenn defulu suñu àdduna. Maanaam bin bàyyee jàng 2004 lan tàbbi si loxo, moom moo ñu yar, lu nekk su ñun moo ko def su ñun. Yàlla def mu jiituñu, suñu taawu góor bi moom leen ko tuddee. Mënuñoo def dara si àdduna te rendre lu si hommage Moustapha Guèye. Si àdduna lu ñuy taxawal rek sama jëmm ji Moustapha dina si am yoon 90% yëpp moom lay doon. Looloo tax ma jël doomam tuddee ko bis bi, rendre la ko si hommage, muy Baye Lamine Guèye nga xam ñooy ànd ñu naan moom guddeet bëccëg. Waaw, dara jaalee ko nag Taala Njaay mi ko dara daa jaalee. Damay fàttali ko ay jamono, année yu yàgg la, nga xam ñun ay tout tànk lan. Cheikhouna Kane mii ñuy defar hommage, booba mënuñu dara. Taala mii moo daa taxaw ne Cheikhouna mooy jàng seen cant gi, nga xamante ne cant fu nu mësaan a baas ñoom waa daayira Nuuru Daayira, Cheikhouna Kane moo ko daa jàng. Loolu nag ay kóllëre yoo xamante dañ koo boole pour hommage bi ñuy dundal rek ñu dundal ko. Looloo tax ñu jël bis bi tuddee ko Baye Lamine Gueye, moo xamante ni baayam moo ma defal lépp. Jëlaat bis bi dara jaalee ko Taala mi nga xamante ni ñu ne Cheikhouna Kane ñëpp ñoo nekkoon benn ensemble di doxandoo ba Cheikhouna jiituñu, ñu boole lépp def ko rendre hommage. Loolu waral lool. Ñu ngi jéggulu nag, xat-xat yi dañoo dab at jàngum xasida yi. Xam naa buñ kiyaate rek ñu gën a yaatal incha allah, waaw.
Bu ko defee mbokki taalibe yi, mbokki internet Ngar TV, comme ni ngeen ko déggee ni ko sëñ Talla waxee rek, macha allah, kàddu yi am na solo. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikhouna Kane mi nga xamante ni moo waral bis bi gën a yaatoo nii, fi mu nekk gënal ko fii mu jógee, barke xasida yi nga xamante ni moom la xirtaloon ci bi muy nekk àdduna. Bu ko defee dañuy teg foofu, da ngeen di teg foofu seen baaraam, ñu dem ca jàng ya, ndax gis naa fi ñoom Baye Ibra Samb, ñoom Mourtala Diouf, ñoom Baye Mor, seen jànkatu xasida yi ñu bëri ñu ngi fi. Borom bis bi nag moo ko waral, ndax borom bis bi Foo ko fekk moom jàngkat xasida yi lay àndal, moom xasida lay safoo, xasidaa ko ñor, xasida dong moo ko doy. Moo taxit bisam bii tey dina alaa daw me lool, jàngkat xasida yépp ñu ngi ci biir. Ku bëgg a gis nag jàngkat xasida, ñëwal. Ñoom Ibrahima ak ñoom Aziz, ñoom ñëpp ñu ngi fi, macha Allah. Xale yooyu nga xamante ni si macha Allah seen baat neex na lool, yal na leen Yàlla lafal cat ñoom ñëpp, barki Cheikhul Khadim. Bu ko defee Baye Talla, danga may topp ñu dem ci biir xool lan moo am ci biir ci jàng yeeg affaire yooyu xeet.
Basir, ñu la doon laaj ci bisu Abdou Lahad Faye bi, nan nga gisee bis bi? Ndax bis bi tubaarkàlla macha Allah, tey fi lañ yendu, waaye macha Allah bernde yi tubaarkàlla macha Allah, lépp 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 macha Allah. Ñu la doon laaj yow noo gisee bis bi, ndax xam naa ne yow tey fii nga yendu te yaa ak sa diggante ak Cheikh Abdou Lahad ku ne xam na ko.
Waa jërëjëf sëñ Baye Mor, wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax, di la remercier encore une fois de plus balaa may continuer ci kàddu yi, ndax ku ne xam na ni Wolof ne na ko fóotal mbëcc roccil bar. Voilà, Sëñ Abdou Lahad nag, suñu relation man ak moom relation yu pertinente la, macha Allah. Mu doon nit koo xam ne man li may bëggee nit di ko jàppee dafa nekk ci moom. Mooy nit da nga war a modestinité ba pare patriote, te loolu dafa nekk ci moom. Ndax man caaxaan déplacé wu ma, ku ma xam-xam ni nit laa koo xam ne nit laa ko gëm sama bopp. Kon li may tax a déplacé rek loolu lu rëy la. Mu mel ni bés bi nag xëy na ñu ci bari dañoo defe ne tey la tàmbali, waaye démb la ko tàmbali. Démb la tàmbali.
Waaw, ndax démb wax nañ ni daana def nañ fi ay bernde. Waaw, def nañ fee, jot nañ fee def ay bernde yu am solo démb. Waaw, ndax démb ñu demoon daral ñu ngi leen doon seetaan ci kii bi. Macha Allah, waaw.
Dëgg la, wax dëgg Yàlla mu doon nit koo xam ne bu wootee bés danañ sawar pour ñëw jàpp ci. Parce que ki nga xamante ne bii maanaam bu amee bés da ciy ñëw sonn ci lool ba nga yaakaar ne bés ba moom moo ko moom. Kooku bu amee bésu boppam war ngaa mën a la nga jàppoon nga bàyyi ko daal di ñëw jàppale ko. Barki Sëñ Tuubaa, sama place dama ko tëj tey. Ngir lan? Ngir relation yu pertinente yi nga xam ne am nañ ko man ak moom. Te loolu yaakaar naa su ma ko waxee yow mat nga ci seere, ndax Laat ku nu xam xam nu ak moom. Kon yaakaar naa ne lépp loo xamante ne bii maanaam xew jàpp na ko wala mu yittewoo ko ci ñun, dañuy takk suñu laxasaay ñëw taxawu ko ci bés bi. Wax dëgg Yàlla mu doon nit koo xam ne macha Allah, gis yàgg na maa gis ñuy màggal Sëñ Abdou Lahad, waaye moom bésam bii tey dafa ala dawme. Li gaa ñi naan ala dawme, bés bi dafa ala dawme.
Mu mel ni kon Cheikh Abdou Lahad Faye kon mi ngi dund social, mi ngi dund social bu baax a baax a baax.
Waaw, nit la ku social, Baye Mor, loolu soo ko waxee da nga may jubbanti. Nit la ku social parce que nit la koo xam ne alalam boolewu ko ku Yàlla bind. Parce que ñun ñi nga xamante ne bi ñooy ànd ak Baye Ibra Samb xam nañ ci dara. Dañ daan dem ci Sénégal, à travers de Sénégal, muy génnee ci poosam di participer. Loolu may wax yow, yaakaar naa yow mi di ma introsé xam nga ci dara. Kon su ma ko waxee li naan maanaam yu ci jëf day tingoom seere. Loolu moom waaye Laat daal li Olof naan bu tooy moom du weesu xepp, waaye du weesu koŋ. Waaye Laat daal nit la koo xam ne ah man de rafet naa njortu ci ne fulla ji ak fayda ji ak social gi ak xam sa bopp gi jël na ko Sëñ Abdou Lahad ba mu doy sëkk. Waaye daal noo ngi sant bu baax sëñ Abo Mbaye, gis nañ ko fi, gaa yëpp a ngi fi wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Looy kii télévision bi di Ngar TV, loo leen di jaajëfalee télévision bi nga xam ni mooy Ngar TV, ci technicien yi sëñ Ngañ Mbeng mu baax mi nga xam ni sama technicien bu baax bi, loo leen di jaajëfalee?
Waaye jërëjëf Ngar TV, macha Allah, yàgg naa di leen remarqué ci yenn bés yi, waaye di leen waxal ne leen nii rek la, ndax yëfi moom bu dëggul dikk wala mu yendoo teeng. Télévision yi ngay gis ñu doon télévision yoo xam ne ay grande télévision lañ, fii rek lañ jaaroon. Kon noo ngi leen di ñaanal ñu teg ko ci aw yoon rek te dëgmal li sëriñ bi bëgg, di moytu tere sëriñ bi, ndax Touba moom télévision yi fi nekk dafa am ci luñ tënku, waaye rafet naa njort na ñoom it tënku nañ ci lool yi. Kon noo ngi leen di ñaanal wax dëgg Yàlla suñu borom téyel leen seen i tànk ba fépp foo xam ne bëgg nañ fa yegg rek ñu dem ba télévision yu mag yi ñu faaw xaleen. Noo ngi siyaar bu baax suñu réalisateur, macha Allah. Yow it maa ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu gi, macha Allah. Mate nga bu baax li nga doon.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Jërëjëf, kontaan nañ baax. Kon sëñ Baye Cheikh Mbaye la ñuy intéressé, mu leeral ñu bu baax a baax a baax ci bis bi, digganteem ak Cheikh Abdou Lahad Faye.
Baye Mor, maa ngi lay ziar, ñaanal jàmm, di kontaan ci nii nga ñu def, te xam ni Cheikh Abdou Lahad moom kenn amul fayam. Ginnaaw Yàlla moo tax ñu ndaw ñëpp jàkk. Waaw, tey ñi nag di bësam bi ñu koy delloo njukkal, di ko jàngal ay alxuraan, ay xasaayit, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram. Di siyaare tamit Sëñ Abdou Lahad Faye mi nga xam ne ginnaaw Yàlla moo tax ñu teew fi, doon nit ku baax, ku oyof, nga xam ñun moom lu ñu dajale fi yombut. Kon bu ñu demee ba dajee fi rek am na lu ko waral, muy ak mbaaxam ak yaatalam. Ñu ñëwoon fii rek di ko jàppale ci bésam bii mu am, Di ci sant Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñu koy ñaanal Yàlla na ko def ay at yu bëri.
Amiin, amiin, Baye Cheikh.
Barke Cheikhul Khadim.
Baye Cheikh, ñu mu mel ni Cheikh Abdou Lahad Faye day rendre hommage ci bis bi sëñ Cheikhouna Kane, jàngatu xasaayit mu baax mi nga xam ne jëwrinam la woon ci xasida yi. Waaw, ñu lay kii nga ñaanal ko, loo ko ñaanal?
Waaw, ñoom ñu jiitu ji moom dañ leen ñaanal rek, comme ñun amul lu dul ñaanal leen, leen ñaanal rek Yàlla yokk seeni leer fee ñu nekk, dàqal leen fi ñu jógee, barke Cheikhul Khadim Mbacké. Yow it ñu ngi lay ziar baax ci li nga def, di ko rafet lu baax. Jërëjëf sëñ Baye Mor Sène xasaayit, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye Cheikh Mbaye, jàngatu xasaayit, nit ku baax ku Yàlla baaxal. Ñu ngi ziare waa Ngar TV ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di wax bu leen fàttee abonné ci télévision bii di Ngar TV, bu leen ci fàttee abonné, ni ngeen abonné ci télévision bii di Ngar TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jaajëf.
Ñu ngi fii si garage Dakar ci màggalu sëñ Abdou Lahad Mbacké gi nga xamante ni si Abdou Lahad Faye moom nga xamante ni si daa bëgg turandoom lool, def ko ci xolom bi ba jëlul dara, dara du bisam lu dul bis bi tey mooy bisam, moo tax mu di ko màggal saa su ne. Ñu ngi toog ak nag Baye Ibra Sàmm mi nga xamante ni xarit la ci Baye Laat Faye, xaritam la, rakkam la, xawma magam la, moo ci war a wax, nijaayam la, léppam la, teg si di ménagère am. Baye Ibra mii nag war ngeen koo xam, muy jàngkat bu siiw ci jàngkatu murid yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Baye Ibra.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Ngar TV, maa ngi leen di siyaar te di leen nuyu te di leen ñaanal te di leen dalal. Mu mel ni nag tey da ngeen maa fekk ci sama kër, ndax Cheikh Ibrahima Faye, sëñ Cheikh Faye mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Abdou Lahad Faye mi, mook sama wayjuru wu góor mi nga xam ne moo jur sama wayjuru jigéen muy Alaaji Bàcc Fay, ñoo bokk lépp. Mu teg ci yar sama wayjuru jigéen mu nga xam ne moom la xam, xamul bàcc. Abdou Lahad xam loolu, di sama xarit, di sama soppe, di kenn ci man, ku ko xam rek xam ko ak man. Bis bi mu ñëwee, avant mu ciy jël dara, dama woo ne ma bisub Cheikh Abdou Lahad bi de dañ ko daa def, waaye ren buñ sañoon mu am coppi ko. Ma ne ko noo ko bëggee? Mu ne ma ni ma ko bëggee mooy yaatal ko nan daa def, togg añ toggi reer, buñ paree woo jànkatu xasaay di ñu fanaanee sant Sëñ Tuubaa. Ma ne ko ah waaw, ku yokkul yaa wàññi. Mu jël lépp nag jiital ma ci. Ku ma xam-xam ni man jàng xasaay rek laa man, waaye tey dama solta ni ñëw ànd ak ñoom liggéey bi ba nga xam ni bëgg goo gis yëg a koy fay, te mbokk goo gis day am xarit, te Abdou Lahad di sama xarit, jël lépp teg ko sama loxo. Ku koy laaj dara sax danaan la laayal Baye Ibra, loolu rëy lool, jël lépp teg ko sama loxo di màggal màggal gi nag te coofu ko, ndax bu ko neexoon di korkorol mbaa mu dem jënd fukki ginaaram toggee añam ñëw màggal ko mu jeex, mais déedéet deful loolu. Abdou Lahad ci ginaar la tàmbalee, at ma delsi mu jënd xar mu rëy tër ko, at ma delsi mu ne dootuma def yooyu yëpp, aw nag laay daaneel, jënd nag bu baax. Maa ngi moom ñoo àndoon, mu jiital ma, ñu jënd nag bu baax mu defar ko, te dara warulu ko lu dul Seex Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ ko tuddee, boole ko mu bëgg Serigne Touba nag. Abdou Lahad bisub jàmbur sax bu ca demee lu mu mën ak lu mu mënul lépp da ko cay def, kon bisam saful di wax. Kon noo ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, bis bi lu mu ci def ren bu déwénee Yàlla nay asaka ji ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu koy ñaanal nag suñu borom boole ko ci milliardaire Serigne Touba yi, ndax moom am rek ku jik, ndax du gis ku sonn, du gis ku ñàkk. Abdou Lahad lu mu ñàkk maanaam joxe ko ko xañ, kon nag ndokk ba nga xam ne joxe du tax a ñàkk. Ñu ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Abdou Lahad turandoom, bis bi Yàlla na ko yàgg woote, ñu yàgg koo fekk si. Di sant nag mboolem ay mbokkam, ndax Abdou Lahad bi mu wootee bis bi mbokk yépp ñëw, foo waay nekk dagg nga sa yitte ñëw ànd ak moom bis bi, jàppale ko ci bis bi. Kon ñoo ngi ñaanal mbokk yeeg am na jàmm yeeg foo waay nekk, gis nañ taxaw yi, gis nañ jàppale yi. Sëñ Baddo Fall démb ba léegi ñoo àndoon dem Daara Jolof wuti nag wi, bi mu ñëwee fi la yendu tey jii, ñooy mook sëñ Abdou Lahad di ay xarit, bokk entreprise Touba Njenne. Kon noo ngi koy gërëm bu baax moom mbooleem ñi mu àndal ak mbooleem ay emprunté am, ñoom ñëpp fi lan yendu. Ñoo ngi leen di ñaanal daal képp koo xam ne ñëw nga fi, Yàlla na sa faju aajo, ndax borom bis bi nag am na ko, man na ko, Cheikh Abdou Lahad man na ko te am na ko. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, lépp luñ ci def Yàlla nay asaka ji déwén incha allahu rabbi. Waa Ngar TV nag ñoo ngi leen di siyaare, seen site bi Yàlla na dem ba raw TFM ci daraje Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Yàlla mën na ko nag, ndax Yàlla lim yor da koy joxe du jeex. Noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal. Kàddu yi daa mënta ñàkk rek, ndax man Abdou Lahad ku ko xam-xama ak man.
Daanaka jërul woon may jël kàddu, waaye rek bëgg lu baax ak bëgg lu rafet moo tax ngeen ñëw jël ma ci ngir ma wax ci samay kàddu. Waaye kàddu yi daal mu néew mu bari mooy Abdou Lahad nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la. Man nag moom sama lépp moo ko yor, boole kook du ma yàqal, nu ma mel moom la. Kon maa ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam te wéeral ko ci barke Xaadim Rasul. Waa Ngar TV, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Ibra, kàddu yi am na solo macha Allah. Ku déggee ni nga waxee dina xam ni yow bés bi li tax Baye Laat jël bis bi, jël lépp teg ko sa loxo, yow yaa ko ko ji, ndax gis nañ seen comportement yéen ñaar. Yal na leen Yàlla defal jàmm ba lépp lu ngeen bëgg Yàlla defalal leen ko si barke
Ba tey les internautes de Ngakh TV, ñu ngi fii si garage Dakar, nekk si màggalu sëñ Abdou Lahad bi nga xamante ni Baye Laat Faye moo koy màggalal turandoom bu baax ba nga xamante ni si jàmbaari lislaam la, jàmbaari Seexul Xaddim. Ñu ngi nii taxaw ak ki nga nekk ñi nga xamante ni si ñoo yor wàllum organisation xéewal yeeg yooyu noonu ak bernde yeeg café gi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu ngi ziare mbokki taalibe bi yëpp tey ñaan ci barke Cheikhul Khadim sunu turandoo yi nga xam ne moom la ñuy màggal muy Cheikh Abdou Lahad, ñëw fekk fii Cheikh Abdou Lahad Faye ñu di ko dundal lépp nag, moom muy njiit gi nekk ci bopp bi. Ñu koy ziare bu baax te di ko tagal tey ñaan Cheikh Abdou Lahad Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram taasu ci barkeem, barke borom Touba.
Yéen a yor wàllum organisation kii bi, bernde yi.
Waaw, ñoo ko yor depuis démb ba léegi. Waaw, comme ni ko sëriñ bi bëggee rek, organiser jàng alxuraan bu nu xëyee, bu nu añee ba noppi nekk ci añ yi, bu nu noppee dëgmal reer bi. Ndeem soob na Yàlla, njàngum xasaayid mi tamit danañ ko dundal ba fa ko suñu borom yemale, ndeem soob na Yàlla, incha Allah.
Dafa mel ni waañ wi amut ay jafe-jafe yooyu noonu, ndax soxna yu baax yi ñu fekk si waañ wi dafa mel ni lépp matale nañ ko.
Waaw, Yàlla dogal na waañ wi moom amul benn sooxe sooxe bu fi am, ndax lépp loo xamante ni sëriñ bi bëggee na ko rek soxna yi taxawee nañ ko, lépp loo xamante ni bëggee nañ ko tamit góor Yàlla yi taxawee nañ ko, ba benn jafe-jafe amu ci daal, ndem soob na Yàlla.
Ñu ne bëgg nañ ci café yi, café gi ne yaa yor wàllum café bi.
Waaw, café gi maa ko yor man, bàyyi laat ahlu café.
Ah, yow itam Baye Laat nga tudd.
Sëñ Abdou Lahad lañ ma tuddee, incha Allah. Xam naa café gi incha Allah dana ñëw léegi, ndem soob na Yàlla.
Kon mbir mi daal sotti si ak def si la. Baye Laat, ñaari Baye Laat yi ñooy sant seen turandoo di jox jaamu Yàlla yi ay bernde.
Waaw, loolu la Yàlla dogal nag moom, ndax Cheikh Abdou Lahad Faye mi nga xam ne moom la ñu fekk si di sunu mag, jiitu ñu ci turandoo wi, waaye sëriñ bi moom ñeewul ko jiitu, ka àggale rek lay ñëwee. Yàlla dogal na Cheikh Abdou Lahad Faye tant bi ñun daan nañ ko màggal sax, waaye dañoo dagg lu ñuy def yëpp ñëw ànd koog moom ngir jëm Yàlla ak Sëriñ Touba. Nga xam ne yoonu murid moom daa baaxoo ku mag day jiitu rek ka ca topp topp ca. Kon Cheikh Abdou Lahad Faye lii lépp mooma, ñu ngi koy siyaare te di ko tagal te di ko ñaanal bu déwénee lu mu ci man rek man lu ko raw, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Yow lan nga ci Cheikh Abdou Lahad, wala tur yee tombe rek ngeen doone xarit wala mbokkam nga wala lanam nga?
Waaw, moom Yàlla dogal na niñ ko tuddee Cheikh Abdou Lahad, moom noonu lañ ma tuddee Cheikh Abdou Lahad. Yàlla dogal na màggal gi dama ko daan màggal, waaye bi ma xëyee teewul wàcc naa sama kër ñaari kaamil alxuraan ñaanale ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Yàlla dogal nag moom ci ndigalam laa jot, mu ne ma na nga ñëw fii ñu bokk ànd def màggal ndax lépp benn la. Waaye turandoo bi moom ñoo ko bokk. Lu jiitu loolu sama xarit la, sama lépp la, ndax dañ daan ànd ci xasaayid yeeg yëpp, loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal màggal gi nga xamante ne si seen màggalu turandoo la, li ngeen ci mbébét Yàlla na ko suñ borom sottal ba chaque année mbir mi gën a yokk ci barki Seexul Xaddim. Les internautes de Ngakh TV, bu ko defee da ngeen di teg foofu seen baaraam, ñu dem ba ñu dem ñëw xool lan moo xewaat.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.